Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.
Sall wala Imam Alhassane Sall, dëkk fii ci Thiaroye, quartier fi ngeen bëgg. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñuy seetaan Thiaroye Info ci gox yi nga xam ne ñoo fasante ko ci Sénégal ak àdduna wërngal këpp. Ma leen di ziyaar yéen it, yéen ñi nga xam ne yéen a koy taxaw. Waaw, incha Allah, comme ni nga ko waxee noonu la woote woon nañ fi ñun ñëpp, ànd ak mag ñi, ànd ak xale yi, ñu waxtaan, ku nekk wax ci sa xalaat, am yéene bi nga xam ne mooy yeesalaat néegu Yàlla bi. Ñu defoon ci ay jéego nag boobu léegi am na jaami Yàlla yoo xam ne jot nañ cee dugal seen alal. Moo tax ñu tàmbalee liggéey Yàlla moom da ngay tàmbale rek, li ci des Yàlla moo koy mottali. Léegi nag ñu ngi tàmbale incha Allah. Boo gisoon mu xaw a sooxe, weeru koor bee taxoon ñu xaar ba ñu julli ba pare incha Allah ñu tàmbale ko. Léegi nag ñu ngi ci toj bi incha Allah, bu ñu tojee ba pare rek dañu tàmbale liggéey bi. Woote li nga bëgg moom ngay am, li Yàlla seet wax dëgg Yàlla am na ñuy ñëw, mais tamit dañuy tàmbale rek wàcc ko ci loxo Yàlla, Yàlla àggali ko.
Wala leen ma doon
Mais li ñu soxla yëpp yembagul. Mais li ñu soxla yëpp bu doon ñetti xaaj, benn xaaj bi sax parce que budget bi toll na ci 85 millions.
Looloo tax ñu
Mais incha Allah dañuy tàmbale am yéene mottali ko, ndaxte innamal a'maalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa.
kon lu ci waay am, lu ci waay man rek na ñëw. Yéen Yàlla dolli leen jàmm, dolli ñu ko.
Yéene moom moo ëpp jëf.
Yéen Yàlla sàmm leen, aar leen, sàmm ñu, aar ñu, aaral ñu suñu njaboot, tabarkeel leen.
Yàlla moom wax dëgg Yàlla soo amee sa conviction sa diggante ak Yàlla, Yàlla mooy mottali Ñun dañuy sabab, Yàlla mooy mottali.
Yéen Yàlla may wér ak wérle.
Kaddu yi ma yëkkati moom ci ñi nga xam ne ñoo dëkk fii sax, jullit yëpp, mboolem jullit yëpp laay waxal, parce que investissement bi nit di investir ci dundam, bi ci ëpp solo mooy bii.
Moom borom bi subhanahu wa taala yal na ko ci génne, génne ko ci mbooleem àdduna bi, may ñu jàmm, dolli ñu sutura, waaye jégal ñu suñuy bàkkaar, taxawu ñu ci saahir ak baatin, bi jaahi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
Lépp loo xam ne am nga ko ci sa alal, ci sa dund, su Yàlla ñëwee ak mbiram mooy nga faatu, dañ koy séddale sa njaboot.
Kon nag jërë ngeen jëf, lu waay am rek, lu waay man na ñëw defal ko boppam.
Mais lépp loo xam ne da nga kaa def ci néegu Yàlla wala nga defal ko Yàlla, loolu Yàlla moom day ful di dem ba keroog yow ma qiyaam Yàlla delloo la ko.
Yàlla rek tax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam wax na ko: man banaa lillahi masjidan banaa Allahu lahu baytan fil janna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Képp koo xam ne da ngaa tabax Yàlla benn néeg la jàkk ci kaw suuf, Yàlla dana la tabaxal sato ci aljanna.
Comme ni leen ko doon waxee rek, ñun jaam Yàlla yi liggéey
Abu Dharr sax ne na riwaaya gën a ko neen donte tabax bi sax comme tàggu picc la toll, tàggu picc ramatu, Yàlla dana la tabaxal sato.
ñu jàkka ji nga xam ne ñoo ko bokk.
Kon nag may woo jaam Yàlla yi nga xam ne ñoo am te man, dañu defal seen bopp ba ñu mën te di ko tal, def ko ci néegu Yàlla bi.
Ba tax ñu leen ci woo di leen fàttali liggéey bi nga xam ne yéen ñoo ko bokk, ndax liggéey la boo xam ne borom bi subhanahu wa taala mooy ki ko moom, mooy ki nga xam ne moom borom bi moo jagleel boppam jàkka yi ak jumaa yi.
Ñun ñëpp ñoo ko bokk. Te ku nekk boo xoolee sa kër comme ni nga ko wax jëkk ba, defar nga ko ba mu rafet, ba mu mën a plan. Ñaanuñ Yàlla saa boo ko deewee ñeneen doon na ko, waaye fii lépp loo fi def yaa ko moom. Soo demee ba dëddu yi tamit daf lay fekk sa bàmmeel, Yàlla dina ko fulal. Kon maa ngi woo jaami Yàlla yëpp ñu xam ne Yàlla moo soxla.
Moo wax ne wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada.
Ñun ñëpp nag ñi nga xam li ñu am Yàlla moo ñu ko jox, kon nag li ñu Yàlla sédd nañ ko ci delloo, jox ko, defaral ko néegam bi ba mu taaru.
Jàkka yi daal man Yàlla man dong maay ki ko moom, man dong maay ki nga xam ne man lañ ko war a jaamu, man Yàlla maa moom jàkka yi.
Loolu bokk na ci li nga xam ne dina defar suñuy mbir fii ci àddina, defar suñuy mbir àllaaxira. Waaw, askanu Caaroy moom ni may waxee moom, Caaroy ñoom ñëpp, muy góor, muy mag, muy ndaw, muy jigéen, man maay seen surga, maay seen jeeg.
Loolu moo tax nag ñu ne jàkka wala jumaa dañuy woo jaami Yàlla yi nga xam ne buur Yàlla lañ, ñu ko gëm lañ, ne leen ñu ngi liggéey borom bi subhanahu wa taala.
Waaw, képp ku ñëw it na nga xam ne maa ngi ci waar wi, ñun ñëpp ñoo ànd bokk yéene. Li ma bëgg daal, comme ni ma ko waxee, man jàkka ji laa am. Képp ku lu ma waay di dimbali, dañ ko indi def ko ci jàkka ji.
Seen borom suñu borom mooy ki nga xam ne mooy ki soxla, te borom bi subhanahu wa taala moo moom jaam moom jaam yi nag bu soxlaa jaam yi tam war nañu ñëw taxaw xam ne seen borom soxla na.
Yàlla defal ñu ci ndam, muy ndamu Caaro, di sagu Caaro, di sagu lislaam, di sagu diine bi. Kon maa ngi ci woo ndawi Caaro yëpp, lu waay am na ko indi, ñu defar ko ngir Yàlla rek tax, ngir Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir.
Kon nag lii moo tax ñu leen woo yéen ñëpp, ñun ak yéen nag ñoo ci yem.
Loolu rek laay ñaan, xew bu ma dara nag, lu waay am indi, te incha Allah lu waay joxe donte dërëm dinañ ko def.
Ñun daal dañuy woote di leen fàttali, waaye yéen tam li ngeen am seeni am-am ak seeni man-man ko fi joxe, te xam leen ne borom bi subhanahu wa taala ku am fay la, ku mën a fay la, te képp ku ko defal dina la fay.
Mais nag am na lu ma seetlu, li ma gën a yéem, li ma gën a yokk courage, li ma gën a tax sama ndigg muy tout tànk yu ndaw yi. Yàlla xam na la jardin bu tuuti bi ñi may jàngal seen ndékki sax dañ koy def ci mbuus, wallahi alazim.
Loolu moo tax nag borom bi subhanahu wa taala ngay wax ci alquran ne man alladi yuqridu Allaha qardan hasanan fa yudaa'ifu lahu.
Wala ñëw sa Pape Assane tey joxuma la, bu subaa dinaa la indi, te dañ ko indi xale yu ndaw yu tuuti koo xam xamuñu dara. Kon nag loolee rek soññe la, loolee yi tamit ak dimbal la koo xam ne bu bàyyi ko suñu borom.
Maanaam kan mooy jaam bi nga xam ne day lebal borom bi subhanahu wa taala, su ko defee borom bi subhanahu wa taala dina ko fay, dina ko fulal, fulal ko jëfam ju baax jooju, dencal ko ko ba yawmal qiyaamati mu daal di koy fay.
Kon nag xale yooyu pas-pas boobu ñu am ak yéene woo, maa ngi ci woo mag ñi nga xam ne am na lu Yàlla dénk, ñoom it ñu delloo mbattu ci ndaa la li leen Yàlla dénk, ñu am luñ ci comp jox Yàlla. Te wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah huwa xayran wa a'zama ajra. Lépp lu waay def te Yàlla tax, da nga ko fekk Yàlla dencal la ko te dina ko fulal, te bu la ko fayee nga xam ne Yàlla fay na la, te Yàlla ku ko xëy rek mu añal la incha Allah.
Loolu tax ñu leen woo yéen ñëpp, ñun ak yéen, ne leen lu ci waay am, lu ci waay man rek indi.
Xam ndaw yi maa ngi leen woo ñoom ñëpp, ñoom ñëpp na ñëw jàpp ci liggéey bi, ñu xam ne seen alal la, seen La ñoo ko moom.
Borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngi wax ci képp koo
Te olof dafa am terme ba ku añaane sa noonu sa ñaaw. Kon ñoom ñoo ko moom. Li fi nekkoon mag ñoo ko def, baaxoon na sax, mais boo gisee ñu koy rénové, def ñu bëgg mu ànd ak jamono. Jamono suy dox da ngay ànd ak moom. Moo tax ñu rénové ko mu gën a rafet, mu gën a taaru. Képp koo xam ne ñëw na ci koñ bi, su duggee sa kër, bu génnee ñëw ci jàkk ji, mën ngaa xeet. Mooy nga defar sa kër ba mu ne pataal, mu dugg sa kër am fa ngénte wala ceet, mu ñëw ci jàkk ji, mën na laa xeeb. Te loolu bëgguma ko, moo tax may taxaw lool.
Man maa ngi tudd Moussa Ndiaye, dëkk fii Thiaroye Tali Diallo, quartier Pikine Bougou. Waaw, liggéey bi jàkka la, mooy Pikine Bougou. Liggéey bi daal niñ ko mën a waxee, maçon bi man maay entrepreneur bi, mais entrepreneur bi tamit Yàlla dafa dogal mu dëkk ci koñ bi, juddoo fi, màggee fi, yaroo fi, di génn di daani doole ba Yàlla suturaal ñu, ñu bëgg a yeesalaat suñu jàkka ji. Waa koñ bi yépp nag ànd mànkoo ne ma suñu sañoon yow yaa koy liggéey. Te man tamit xam naa ne am na loo xamante ne xam naa ko ci, ndax depuis ñu commencé liggéey ba léegi lépp loo xamante ne mas nañ ko fay réfectionné waat ci jàkka ji, Yàlla dogaloon na ñun ñoo ko doon réfectionné. Donc liggéey bi commencé na ci nii, am nañ confiance suñu établissement ba teg nañ ko suñu loxo, ñu ànd ak suñuy ingénieur, defar nañu plan bu normal, def nañ plan BA, def nañ plan fondation beeg yëpp, étude beeg yëpp génn na. Coût bi nag xaw naa takku ndax dem na ci 80 et quelques millions. Mais pour l'instant daal actuellement nii commencé nañu toj bi la ñu commencé woon, wàcce soorool bi, wàcce dal beeg yëpp pour mën koo terrasser, mën a commencé waat def suñuy implantation. Pour l'instant daal foofu lañ toll, mooy wàcce nañu toj bi tey dina jeex. Bu jeexee camions yi ñëw ñu évacuer, bu ñu évacuer nag commencé def suñu implantation. Waaw, liggéey bi moom avancement bi moom am naa yaakaar ne du taxaw, parce que néegu Yàlla la, dañ koo toj ba mu set, dindi ko, war koo tabaxaat ci diir bu gàtt. Donc coût bi xaw na metti trop trop ci jamono ji fi mu toll ak matériel bi ni mu seere. Mais tamit jaam Yàlla yi ñi ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax. Dañuy woo ñëpp, képp ku si am loo si mën a barkeeloo te Yàlla tax nga def ko ci. Biñ commencé ba léegi ñoo ngi ciy gis avancement bu baax a baax a baax. Xam nga coût bi metti na trop, mais jaam Yàlla yi buñ ko sotee gëm naa ne du tax. Ñun ñi nga xamante ni da ñoo yor wàllu liggéey bi, lépp loo xamante ne mën nañ ko si, danañ ko ci def te Yàlla tax. Ndax fii suñu feebar la, fi la ñu dëkk, fi la ñu yaroo, fi la ñu màggee. Sama kër mi ngi fii ci ginnaaw, kon donc fi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee. Su Yàlla dogalee nag bañ séddee ma liggéey boobu, te képp kuy liggéey ku ne bëgg ngaa barkeelu si néegu Yàlla, kon buñ ko Yàlla séddee lépp loo xamante ni mën nañ ko si lu baax, ci lu gaaw, danañ ko ci def si kàttanu Yàlla. Incha allahu rabbi. Loolu moom am naa yaakaar ne at bi sax du fa toll. Donc R+1 lañ koy def, R+1 lañ koy def, mais at moom délai boobu bari na trop trop trop. Man daal fii ak 6 mois gëm naa ne bu matériel bi yëpp dajee fii ak 6 mois incha allahu rabbi dinañ leen woowaat buñ koy inauguré bu soobee Yàlla. Mooy ñi sori, képp koo xamante ni sa loxo mën na cee jàpp, nga jàpp ci te Yàlla tax. Ñi nga xamante ni ñoo nekk ci koñ bi muy jeunes ñi comme samay morom, ndax ñun ñëpp ñoo fi bokkandoo di julli, mooy di woo sama mbokk ouvrier yi nekk fii. Bari nañu, ñoom ñëpp ay maçon lañ, ñoom ñëpp seeti nañ leen de bu ñuy commencé liggéey bi, ñoom ñëpp dinañ leen woo premier jour bi ñuy daaj chaise bi di def tracement bi. Ñaan nañu Yàlla maçon yëpp ñëw tase fi, parce que benn xam-xam rek doyul. Képp koo xamante ni am na loo ñu mën a apporter, muy ci wàllu liggéey, muy ci wàllu xam-xam, woo nañ la nga ñëw ñu jàpp, parce que lii bu taaroo suñu ndam la, bu melee neneen suñu defee la. Te ñaan nañ Yàlla ni ko suñu borom bëggee, ni ko mbokk taalibe yi bëggee, ni ko jullit yi bëggee, ñu defee ko noonu. Moo tax ñoo ngi woo ñëpp, képp koo xamante ni sore nga te dégg suñu woote bii, man nga xamante ni man maa yor liggéey bi, képp koo xam ni sori nga te dégg sama woote bi, maa ngi ñaan nga ñëw jàppale ñu ci xam-xam, ci xalaat, ci doole, ci lépp. Xeebuñu kenn, képp ku fi ñëw am sa xam-xam dinañ la recevoir, loo ñu mën a dolli ñu jël, parce que xam-xam du doy. Loolu moom maa ngi koy ñaan, maa ngi leen di sant yéen tamit seen déplacement bi ngeen def, ndax lii ndimbal la. Tey am na koo xamante ni nekk na fu sori, bu gisee lii mënoon na koo bañ a gis, mënoon na kaa bañ a yëg, mais boo leen ko filmer du envoyé leen ko, ñoom ñëpp ñu gis ko. Loxo bu si ñëw rek ñoo ngi ñaan yéen tamit suñu borom defal leen ci ak pay. Kontaan nañ ci yéen bu baax a baax, te bu leen ñu bàyyi bés.
État liggéey bi fu muy toll dañ leen di woo ngeen ñuy defal lu mel ni jaamu Yàlla yi nekk ci biti di ci dugal seen xaalis, di gis tamit fi ñu toll, parce que léegi liggéey bi foofu la toll. Nekkul que ni da ngay joxe sa xaalis rek doo xam li ñuy def. Képp ku nekk Europe boo ci yónnee benn junni, gis ñu tey ñu toj, suba nga ñëw fekk ñu avance ci fondation bi, ginnaaw suba ñu nekk ci dallage bi, da nga xam ne dërëm bi ma doon def kat ñoo ngi koy def fii la toll. Loolu daal ñoo ngi leen koy ñaan, bu leen ñu bàyyi, dee leen ñu jàppale, ñun ñëpp ñu ànd rek sot ko, liggéey ko te Yàlla tax.
Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.